Carrefour giratoire, ralentissez.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziar. Seen moniteur Diouf moo fi ñëw tey di leen jox seen troisième cours code de la route. Dañuy yeggali cours bi passé bu ñu defoon, donc ñoo ngi koy jàllale ci Partage TV. Kon mun nañ tàmbali cours bi. Léegi dañuy yeggali cours bi ñu tàmbali woon keroog, par yemoon nañ fu animaux domestiques yi di jéggee. Léegi dañuy ñëw fu animaux sauvages yi di jéggee, maanaam rabu àll yi. Te ñi ñëpp xam nañ seen déplacement guddi la ëpp lu muy am. Kon ñoom soo ñëwee ba fii rek, war ngaa xam ne yaa ngi dem fu à 150 mètres mun nga rencontrer mala yi. Fii mu ne la ñi war fas yi fu ñuy jéggee, mooy maanaam cavalier yi. Foo aussi dañuy bañ mu bett la, ñu lay xamal ne yaa ngi jub barab boo xam ne rabu àll yi dañ fay faral di jéggee. Fii mu ne la yaa ngi jëm ci tali bu mbartal, maanaam ab descente. Descente nag foofu tali bi dafa wàcc. Kon yow yéen a ma gën a xam ne oto bi suy wàcc mbartal mi day gaaw, même loo daw lu ndànk day gaaw. Moo tax dañuy préférer yow ba keroog ngay wàcc mbartal mi na nga def ndànk ba jeexaa mbartal mi. Fii mu ne la yaa ngi jëm ci feu bi, te lampe boobu ñoo ngi koo gën a xam ci feu rouge. Feu bu am ñetti lampe. Lampe bi dina tàkk verte, des fois mu tàkk jaune, des fois mu tàkk rouge. Verte bi ci suuf lay nekk, jaune bi ci digg bi, rouge bi ci kaw lay féetee. Ñu ne la soo ñëwee ci lampe bi gis bu verte bi tàkk, moo lay xamal ne am nga sañ-sañu jàll, maanaam yaa war a njëkk a jàll, yaa am priorité. Su jógee ci verte bi day jaar ci jaune bi. Jaune bi nag su tàkkee da lay xamal ne rouge bay waaj a dikk. Te diggante jaune bi ak rouge bi soo ko seetloo 3 à 5 secondes lay durer. Moo tax yow dawalkat bi dañ ne la soo ñëwee fekk lampe bu jaune bi tàkk, te ba mu jamono ji muy tàkk yow yaa ngi sës ci lampe yi, yoon may na la nga jàll su fekkee sa dara nekkul sa kanam. Su fekkee jamono ji muy tàkk nag àggagoo ci lampe bi, yoon daf ne la wàññil te nga sóoraale taxaw, te xam ne balaa nga àgg ci feu bi rouge bi dina tàkk. Te rouge bi fu mu tàkkee yoon dalaa aaye jàll. Kon ni ma ko mën a tënkee, su ngeen ñëwee ci feu bi gis mu verte, mun ngeen a jàll. Bu jaune wàññi leen, su ngeen sësee dem, su ngeen soree taxaw. Bu rouge bi tàkkee nag dañ leen aaye jàll, foofu soo demee sax yoon da lay jàpp. Mun nga ñëw fekk bu jaune bi di tàkk di fay. Loolu lu mu lay xamal, jëmm ji nga war a sukkandiku léegi doxatu. Code de la route nee na la su boobaa na nga xool ki la féetee ndeyjoor, su fa tableau amut na nga xool ki la féetee ndeyjoor mu jàll. Mun nga ñëw ci yenn barab yi comme ci pont mobile ba wala ci raay ba, mais feu rouge moo fay nekk. Mais feu rouge boobu di fa nekk feu clignotant la, day tàkk di fay. Mais code de la route daf ne la feu rouge moom moo xam biy tàkk di fay, maanaam di clignoter, wa ilaa bu fixe bi, toujours soo sa accès yoon dala aaye nga jàll, maanaam da ngaa war a taxaw. Ñu ñëw ci tali bu oto yi di rombante, dem bi ak dikk bi. Su ngeen seetloo si sama njëlbéenu cours waxoon naa leen ci danger yi moom rek la yoon di teg fi muy tàmbalee. Par fa ngay jógee daaw fa dajeek oto, fi ngay dugg si ngay commencé di rombante ak ay oto. Kon foofu dafa am matuwaay yoo war a jël. Yan matuwaay? Mooy wàññi sa vitesse, serré sa ndeyjoor, xam ne tali bi léegi yaag ñiy ñëw yéen a ko bokk. Fii mu ne la tali bu dend ak montagne te xeer yi di faral di wat, waxul di nga fa fekk xeer de, daf ne la mën nga faa fekk xeer. Kon soo fa fekkee xeer nga wàññi moytu ko, wa ilaa soo ko fekkul xeer rek nga xam ne nga jàll dem. Fii mu ne la tali bu jeexee ci ndox mi, maanaam yaa ngi tali bii ngay daw dalay xamal ne ci géej gi la yem, ci ndox mi la yem. Kon danger bi mooy nga daw lu bëri freiné oto bi tëmb ci ndox mi. Fii mu ne la fu ay vélo di jéggee ndeyjoor ak càmmoñ. Kon loolu soo gisee ko tegal la ko rek dalay xamal ne ci kanam mun na am vélo fëlee ndeyjoor wa ilaa mbaam fëlee càmmoñ. Fii mu ne la danger bu la féetee kaw, parce que suñ ne danger bu la féetee kaw loolu lenn rek la, avion bi naaw. Te lan mooy yoonu avion ci oto bi? Parce que zone boobu noonu avion yi duñ sori, dañuy jege lool suuf. Kon maanaam nga bàyyi xel ne ñoom dañoo am bruit te seen bruit dafay bëri. Moo tax ñu ne la danger bu la féetee kaw. Fii ñu ne la drapeau bi lay woon bëriwaayu ngelaw day nekk ci zone yi nga xam ne moom lay tubaab di wax marche à air. Moom lan mooy njariñam? Da lay indiquer direction ak force vent bi, maanaam jubluwaayu ngelaw gi ak doole ji, bëriwaay bi. Kon yow soo si egsee di daw lu bari te ngelaw lu bari, toujours ngelaw li mën na la def écart, surtout ngay dajeek ay oto yoo xam ne dañoo diis, mën nañ la xacc boole la ak ñoom. Kon fu ngelaw lu bëree rek yow wàññil sa vitesse, nga xaw a serré, def ko contrevent, maanaam su fekkee ngelaw dafa jëm nii nga xaw a tafu wet gële, su fekkee ngelaw dafa jëm nii nga xaw a tafu wet gële te wàññi sa vitesse. Fii mu ne la rond point cédez le passage. Lii mooy carrefour à sens giratoire, mooy foo xam ne ay tali ñoo fa daje mais dafay am warukaay. Rond point bi exception mooy Soo yow miy dem ca rond point ba la yoon wax ne yaa nga jëm ci rond point boo xam ne soo fa àggee amoo sañ-sañu njëkk a jàll. Ñan ñoo la war a njëkk a jàll? Mooy ña ngay fekk sa biir rond point ba. Par foofu code priorité à gauche la ko tënkee. Maanaam man mii dem, su ma ñëwee bay dugg ci rond point bi, damay wàññi xool, su ma gisee oto ci biir, ma bàyyi ko mu jàll, ma doog a engagé. Su ma gisul oto ci biir, ma mun naa engagé. Mun naa bañ a taxaw su ma fekkul oto ci biir, mais l'essentiel li code wax mooy soo fekkee oto ci biir, na nga ko bàyyi ñu jàll. Kon bii priorité à gauche la. Par yeneen rond point yi nga xam ne signalisation bi nekk fa, code daf fa àttee foofu priorité à droite. Kooku moom ka ca biir moo war a taxaw bàyyi kuy dugg si mu jàll. Fii mu ne la yaa ngi jëm ci raay bu am barrage bi, mais poteau bi lan mooy kii bi? Mooy dañ koo teg ci ab poteau, looy tubaab di wax balise répétée, ci passage à niveau bi rek lay nekk. Mais ci biir poteau bi dañ cee def ñetti rëdd yu xonq. Ñetti rëdd yu xonq yooyu lan lay jàngale? Day xamal chauffeur bi ne yow mu ñëw ba gis tableau bii, sa digganteeg raay bi 150 mètres la tolloon. Léegi soo dawee 50 mètres, di nga jot beneen poteau bu ñuy def ñaari rëdd yu xonq yi, mu lay xamal ne dese na la 100 mètres nga àgg ci raay bi. Nga dawaat 50 mètres, jot benn poteau ñu defal la ci benn trait, mu lay xamal ne léegi 50 mètres moo la tee àgg sa raay bi. Pas à chaque fois dawalkat bi moo ngi am information di ko bi koy xamal ne li ko tee àgg ci raay bi nangami mètre la. Moo tax ñetti trait yi moo lay xamal ne 150 mètres moo la tee ca raay bu am barrage ba, ñaari trait yi moo lay xamal ne 100 mètres moo la tee àgg ca raay bu am barrage ba, benn trait bi moo lay xamal ne 50 mètres moo la tee àgg ca raay bu am barrage ba. Sooy daw 50 mètres rek di nga àgg ci raay bi. Fii aussi mu ñëw tali bu dajeek raay amul barrage, maanaam passage à niveau bu amul barrage. Kon soo seetloo foofu su amul barrage rek, code dina fa teg ab stop. Mais yow chauffeur bi dañ lay xamal ne sa digganteeg raay bu amul barrage bi, ñetti rëdd yi liñ ci ko ci def moo lay xamal ne 150 mètres moo la ci tee àgg. Nga daw 50 mètres, jot poteau bi ñu def si deux traits, mu lay xamal ne 100 mètres moo la fa tee àgg. Nga dawaat 50 mètres, jot benn trait bi, mu lay xamal ne 50 mètres. À chaque fois ngay gën a wàññi, nga xam ne léegi soo dawaatee 50 mètres rek da ngay àgg ci raay bu amul barrage bi, nga stoppé moom leer na ne saxaar ñëwut, nga doog a mën a jéggi raay bi. Kon yaakaar naa ne loolu moo nekk wàllum tableau danger yi. Foofu la cours bi di yem tey. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziaraat, di leen wax ne ngeen gëstu ko bu baax, par am na solo, par yéen seen kaaraange ñun mooy suñu yitte, par xam-xam mooy dawal oto, te lii mooy xam-xam bu nekk ci tali bi. Kon dee leen ciy tënku, par saa yu ngeen ci tënkoo rek yaakaar naa Yàlla dina leen defal jàmm. Kon ñu ngi leen di wax ne ngeen dugg toujours ci YouTube bi, dem ci partage bi, ngeen abonné wu ba ci cloche bi. Su ko defee cours bu ñuy faral di jàll rek, incha Allah di ngeen ko mën a am, par ñun seen suñu seeni xam-xam mooy suñu yitte. Cant ak ngërëm ñeel na ñëpp, wasalaam ba beneen yoon.
Le carrefour.